Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 29 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca watu. Gaaw bu nekk dees ciy tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bëri sama alal ak sama njaboot, Yàlla nag ma barkeelal li nga may jox. Allahuma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma aataytani. Allahuma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma aataytani. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen wuy ji wooteb aji woote, te bu leen delloo addiya, te bu leen dóor jullit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajibu daaiya wala taruddu lhadiya wala tadribu lmuslimin. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal 31 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal 39 simili. Takkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 45 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.